Asalaamaaleykum sama gars yi, bëggee naa leen. Waaw, tey ñu xuus ñëwaat fii nii rek seet si benn champion bu mag fii ci dëkk bi ñuy wax Ndiongone. Waaw, ñu gën ko xam ci Ngor. Ngor ñu koy woowee Cheikh Ibra Fall, maanaam dañ ko gën a xam ci Cheikh Ibra Fall, maanaam ci làmb ji. Waaw, tey ñu fas yéene ñëw jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom ci wàllu carrière bi ak fi mu toll ci làmb ji ak fi mu jëm ci kanam ak nu muy dundee ak ay supporteram ak ay dëkkandoor. Loolu lañ fas yéene waxtaan ak moom. Cheikh Ibra Fall, nuyu nañ la.
Fay naa fi, Pape.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ziar bu baax a baax.
Waaw, tey Assar TV ñoo fas yéene ñëw waxtaan ak yow ci wàllu làmb ji nga xamante ne ci loolu ngay yëngu. Waaw Ngor, léegi ñu bëggoon la laaj wala nga nuyoo ba pare balaa ñoo commencé émission bi.
Waaw, ok. Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa ñëpp. Di la ziar yow Pape, yow mi nga xam ne dëgg-dëgg li nga def moom lii moom amuñu sa fay quoi. Waaw, moom daal dina ñaanal.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu waa Ndiongone yëpp.
Waaw.
Di nuyu waa Mbulum, ñëpp ci gox yi, maa leen di nuyu. Jaajëf waay.
Waaw sama gars yi, Ngor moo doon nuyu gars yi noonu rek. Waaw, ñu fas yéene ko laaj ci carrière am. Maanaam Ngor, yow ñu ngi lay laaj ban année nga sentir ne dangaa war a bëre, maanaam làmb ji ban année la la dugg?
Pape. Ah waaw, loolu moom soo ma ko laajee dina neex, dama neex trop ma tontu la. Lamb moom dafa nekk loo xam ne dama ko donn.
Ah, da nga ko doon.
Waaw, dama ko donn.
Ok, ci yaay wala ci papa?
Ci papa.
Ah, ci papa. Ok, léegi yow jàpp nga ban année nga commencé bëre?
Non, man nag dëgg dëgg moom bu may bëree, man daal bu ma nekk xale daal commencé daal di bëre. Laa mën a wax.
Mais jàppuloo date bi exact bi nga commencé bëre?
Waaw, loolu jàpp ma ko moom. Dëgg dëgg.
Léegi yow bi ngay commencé bëre fii nii, ñan ñoo fi nekkoon sa naataango, maanaam sa morom yoo xamante ne moom nga bokkaloon drapeau, maanaam fii nii ci wàllu ñoom baato ak waa ndox mi ak ñi jógee côté Sinig, affaire yooyu noonu?
Ok, xam nga kii Pape, lamb moom maanaam dabante la. Waaw, lamb moom amul ay morom. Waaw, parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon fi di bëre, maanaam ñoom Oussou Jagle ak ñoom kii Jegaan bu Leeraan.
Jegaan Seen.
Waaw, Jegaan Seen. Ak ñoom kii Idrissa bu Bangaleer.
Ido bu Bangaleer.
Waaw, Idrissa bu Bangaleer. Ñoom Aziz. Waaw. Ak ñoom kii, ñoom Mamour nag ñoo magoon laa mën a wax. Ak ñoom Lëkkule.
Ñoo magoon ci làmb ji.
Ñoom Mon Ndiaye Lëkkule. Waaw.
Ñu gisoon ne Kaskas sa mag la. Moom aussi mu ngi doon yëngatu ci làmb ji. Mais daanaka yéen ñaar demoon ngeen ba bokk drapeau.
Waaw, loolu am na.
Loolu nu mu demee noonu, yow yaa teel a dem fekk leen wala Kaskas moom carrière am dafa xaw a yéex?
Non, moo xaw a yéex moom.
Ah, moom moo xaw a yéex, yow nga dem fekki leen.
Waaw.
Drapeau poussière nga njëkkee wala?
Waaw, raas.
Ah, raas.
Waaw, bëri naa raas. Ah, fii Leeraan.
Leeraan Koli.
Waaw, fa laa njëkk a bëre raas. Ah, ma final ko man ak kii beneen mbër ki ñu doon wax kii Madiouf.
Madiouf.
Waaw, Madiouf, Leeraan la dëkk.
Leeraan.
Waaw, pour ñu ñoo final la mu wax.
Yow yaa ko jëloon?
Waaw, maa ko jëloon ci loxo.
Boobu mooy sa premier drapeau?
Waaw, ci maanaam daal ci raas.
Ci raas.
Waaw.
Boobu mooy sa premier drapeau ci raas bi. Waaw, léegi raas ñaata at nga ko def?
Ah, benn at.
Benn at.
Waaw, benn at laa ko Ma dem poussière, waaw.
Après nga dem poussière. Poussière ñaata at?
Poussière 2 at laa ko def.
2 at.
Waaw.
Bi ngay def poussière jël nga nag?
Waaw, jël naa nag. Année boobu laa jël nag poids léger fii Daga Jawdin.
Daga Jawdin. Kon yow poussière jëloo fa nag poids léger?
Waaw.
Wala raw gàddu?
Non, poids léger laa ko jël man ak mbir bu baax kii.
Ah, poids léger daal ci nga njëkk a jël nag.
Waaw. Te time boobu nag maa ngi def lii poussière.
Ah, boobu yaa ngi def poussière.
Waaw.
Léegi nga jékki-jékki dem bëre ji poids léger, après nga jël nag ci kaw mbir bu baax bi.
Waaw, bu baax, waaw.
Macha Allah. Léegi ci poussière daal jëloo ci nag?
Non, jël non, time boobu nag bariwul.
Boobu nag liñ koy teg poussière daal
bariwul. De, boobu bariwul moom dëgg dëgg.
Léegi raw gàddu bi?
Raw gàddu.
Raw gàddu ñaata at nga ko def?
2 at.
2 at nga def raw gàddu.
Waaw, 2 at laa ko def.
Raw gàddu am nga ci nag wala amoo ci nag?
Non, ay nag kañ, ay nag la ñuy wax kañ.
Ah.
Waaw.
Raw gàddu mun nga ñu wax ñaata nag nga ci am?
Waaw, mun naa ko wax kañ.
Ak ban dëkk nga njëkk a jëlee nag ci raw gàddu?
Raw gàddu. Fu ñuy wax Njomborin.
Njomborin.
Waaw, Njomborin laa ko njëkk a jëlee. Waaw.
Njomborin foofu nga njëkk a jëlee nag ci raw gàddu.
Waaw.
Drapeau raw gàddu, xam nga ñaata nag nga si am?
Non, bari na nag, nag yi mënuma compter nag dëgg dëgg. Waaw.
Ah mais Ngor, loolu dañ ko war di bind de.
Waaw, loolu moom am na moom. Waaw, loolu moom am na.
Parce que fi mu nekk nii sa carrière yow waroon nga xam poids drapeau bu ne. War nga xam li nga ci am ci ay trophée.
Dëggantaan.
Nga noté ko pour bu ëllëgee bu ñu la ko laajee, nga mun a wax ne lii laa fa jëloon.
Waaw, loolu moom am na.
Loolu da nga même boo mënul bind sax, da ngay ut koo xamante ne dina la mun di noter loolu noonu.
Waaw, incha Allah.
Waaw, actuellement léegi nii Ngor mu ngi bëre poids lourd. Ngor kañ la commencé bëre poids lourd? Ban at?
Ma xool, xam naa 3 ans de.
3
3 ans, 4 ans daal. Waaw, def naa ko poids lourd.
Ba avant loo jegee nag.
Peut-être lu mana jegu mene.
3 ans, 4 ans.
3 ans, 4 ans.
Waaw, def naa ko poids lourd.
Léegi drapeau poids lourd, ñan nga fi fekkante ci poids lourd yi?
Poids lourd yi. Année bu ma njëkk a yéeg daal, foog naa man ak ñoom kii Boubacar Maye.
Boubacar Maye bu Bamouga.
Waaw, ak ñoom benn mbër bu dëkkoon fii Niodior, ku ñu doon wax Umar Abi.
Omar Abi bu Niodior.
Waaw, ak ñoom Mbir bu Bassoul.
Ak ñoom Arobas.
Ak ñoom Arobas, ak ñoom Mamor, Mamor Kër Mama. Waaw, ñoom kii xaw ma Aydara bu Fayaako.
Aydara Fayaako.
Waaw, ñooñu bëri nañ poids lourd. Sidaat sax bëri nañ poids lourd, man ak moom Sidaat.
Même Gane, je pense que yaa Gane bëre ngeen.
Waaw, Gane sax bëri nañ poids lourd.
Waaw, Gane bëre ngeen poids lourd. Passy.
Passy, waaw.
Waaw, su ma juumul Passy la woon.
Dëgg la kay.
Waaw, parce que lamb boobu seetaan naa ko.
Waaw.
Lamb boobu daa mel ni Gane moom moo la daanoon. Ak kii nii, Jibi.
Jibi, Jibi.
Jibi bu Taaleen.
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Jour boobu yaakaar naa Jibi la daan final.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi Ngor, ba tey ci biir làmb rek, nan ngeen di dundee làmb ji ak weeru koor bi?
Ah, métti na moom dëgg dëgg, wante nag xam nga rek ni ñuy def. Comme mooy suñu métier, mooy suñu métier moom. Ah, mënuñ ko bàyyi.
Ban heure ngeen di entraîner? Su ngeen ndogoo wala avant ngeen di ndogu ngeen di entraîner?
Man moom dëgg dëgg 5 heures bu jotee damay dem entraînement. 5 heures damay dem entraînement. Su ma ñibbisee, su ma dogee ba pare, naq ci pot.
Est-ce que loolu noonu yow am nga médecin bu la permettre mu ne la mun nga di entraîner ba pare woor? Ndax am nga médecin bu la ko wax?
Non. Dëgg dëgg.
Ah, loolu c'est pas sûr de, Ngor.
Loolu moom dëgg dëgg moom ñu xool loolu.
Waaw, loolu moom c'est pas sûr.
Moom suñu lii rek la, loolu moo tax ñu Waaw, suñu métier la.
Seen métier la. Waaw, bu ñu jógee foofu nag Ngor, li ñuy faral di laaj waa ñoom baato yi rek. Ngor, est-ce que dinay dugg si biir géej gi dem bëri ji?
Waaw, damay bëri ci géej gi.
Ah, mos nga dem si biir géej gi bëri ji?
Ren bii sax dem naa Bassar.
Ah.
Waaw.
Mos nga jël drapeau foofu?
Waaw, jël naa fa nag de. Fii, dëkk bu ñuy wax Ngajoor.
Ngajoor.
Waaw, jël naa fa nag.
Parce que des fois damay dégg ñu ne waa ñoom baato yi duñ génn fii dem bëri ji ay ñoom ci dëkku île yi. Wala côté fii nii, côté arrondissement Fimela, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Est-ce que boor boobu tamit yaa ngi fay dem?
Benn yoon laa fa mos a dem nag, Fimela, fii dafay Diof, fi ñuy wax Diofior.
Diofior bëri nga foofu?
Waaw, bëri naa fa benn yoon.
Benn yoon.
Waaw.
Waaw, lan moo tere Ngor ngeen imposer foofu comme gars yi? Parce que champion yi foofu la ñuy feeñee de.
Waaw, loolu moom am na moom, dëgg la.
Parce que instant bii nii waroon na fekk yéen ngeen bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy dem chef de l'État wala CEDEAO. Mos nañ la woo équipe nationale?
Non.
Mosuñ la contacter?
Non, mosul am moom. Waaw.
Wala yow da ngaa amul seen contact, affaire yooyu?
Non, awma seen contact moom, dëgg dëgg.
Amoo seen contact, kenn mosu laa contacter foofu?
Kenn mosuma woo.
Am nga écurie boo nekk wala amoo écurie?
Non, man mos naa nekk écurie fii Dakar. Parcelles. Kii Bira Ndiaye.
Écurie Bira Ndiaye.
Waaw, mos naa fa nekk. Waaw.
Mais amoon nga fa licence?
Non, awma licence moom dëgg, dama fa nekkoon rek pour di entraîner. Waaw.
Mais mosoo daal dem pour imposer nekk ci kii bi, ci écurie bi, pour nekk foofu ba mun a am ay combat bëre dóor, affaire yooyu noonu?
Non, dëgg dëgg moom.
Actuellement nii Ngor, at yi passé dañ ko doon gis muy def lu ne ci biir làmb ji. Mais diggante daaw ak ren dafa mel ni Ngor dafa teggi tànk rek.
Waaw, non, teggi ma sax.
Parce que gars yi ñu bëri ñu ngi koy wax, ñu ne Ngor dafa takk jabar rek commencé bàyyandeku, affaire yooyu noonu.
Non, xam nga rek affaire lamb moom moo demee noonu quoi. Moo tax lamb moom soo baaxul doo mën a lii. Waaw. Yow tamit ku nekk yaay bëre, yaa xam sa bopp. Waaw.
Ah, en tout cas daaw ak ren moom, gisuñu Ngor comme niñ ko doon gisee.
Waaw, loolu moom am na.
Léegi nag, Ngor dafa am gàllankoor, wala Ngor dafa amatul jot bi, wala Ngor xelam dafa nekk ci bàyyi bëre bi wala?
Non, ah non de, affaire bi moo taxaw noonu rek, moo xam dañu taxaw di jéem a defarwaat rek.
Ah, instant bi daal kon ñu ngi laqatu ci suñu loxo di defarwaat.
Jéem a defarwaat rek.
Ah, ñu jéem a wax kon ñu rassurer fans yi, ñu wax leen ne Ngor day ñëwaat si làmb ji.
Incha Allah, waaw.
Ngor jeexalagul si làmb ji.
Non, jeexalagul moom, dëgg.
Ah, sama gars yi, kon yéen ak ñoo ko déggandoo, Ngor nee na pareegul si làmb ji, day ñëwaat. Day ñëw mbëkkante ak poids lourd yi, def fa géwél, parce que instant bii nii, yaakaar naa ne yéen a fi des ay poids lourd fii ci wàllu ñoom Baara. Suñu waxee Ngor, arobase la ñuy wax ak Lekule, ñooñu ñoo fi des comme poids lourd. Waaw, te diggante daaw ak ren, gars yi nee nañ gisuñ leen fenn.
Non, nañ ñëw incha Allah, Yàlla baax na daal. Waaw.
Parce que amoon na fi jamono moom ku doon ñëw fii nii di nga sóoraale ñooñu.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw, mais instant bii moom gars yi dañ xaw a teggi seen tànk, xaw ma nag lu xew.
Non, lamb nag moo demee noonu quoi. Xam nga lamb moom nekkul ne yow soo normal doo forcer. Waaw, dangay xaar nga defarwaat. Nga ñëwaat nga bugg ci pilier bi. Waaw.
Ngor mos na bëri Dakar wala?
Waaw, benn yoon.
Benn yoon.
Waaw, bëre naa ko Grand Yoff.
Ah, arène Grand.
Waaw, Grand Yoff bëre naa ko benn yoon.
Bëri nga foofu benn yoon. Da nga daanu woon?
Waaw, damaa daanu woon.
Premier tirage wala?
Non, troisième tirage.
Troisième tirage. Poids lourd wala poids léger?
Poids lourd, poids lourd laa bëre.
Ah, poids lourd nga bëri foofu. Ah, gars yi nag nee nañ faaw ngeen faral di dugg si Dakar.
Waaw.
Parce que semaine bii passé nii bi ma déggee Dakar rek, gars yi ñu ngi koy wax.
Non, ñu ngi koy waajal de.
Mbëri Saalum yi nañ fexe di dugg si Dakar.
Ñu ngi koy waajal de, Pape, billaahi.
Léegi dugg Dakar bi, lan mooy problème bi? Te man dama gis ne yéen mbëri poids lourd yi nga xamante ne ñoom ñooy imposer Dakar, ku ñëw fii nii ngeen daane ko.
Waaw.
Daanaka la majeure partie yëpp mun naa wax ne am ngeen ci ñoom ay jël. Te ñooñu ñooy toog Dakar di fa imposer, di jël ay millions. Ak nag yu bari yi ñuy teg côté arrondissement yi, gars yi dem di ko jël. Te yéen ak ñooñu yaakaar naa ne ay naataango ngeen. La majeure partie ci yéen ñëpp daan rek ngeen nekk. Léegi lan moo waral toogaay bi? Wala moyen bi moo amul, wala déplacement bi mooy problème, wala?
Waaw, déplacement bi nekk na problème nag, Pape.
Problème mu déplacement daal.
Ak moyen bi, moyen bi amul noonu.
Ah, moyen bi. Maanaam su ngeen demee Dakar du ngeen am fu ngeen mun a toog.
Waaw, lu la nag. Waaw.
Mais su ngeen amee foo xamante ne tey jii nii su ngeen demee di ngeen mun a toog imposer wu comme gars yi ni ñuy def foofu noonu. Léegi lan ngay lancer gars yi, ban message ngay lancer gars yi ñi nga xamante ne tey jii nii war nañ leen a mun a jàppale ci wàllu bëre bi, ci wàllu leneen ak leneen, maanaam tey jii nii su ngeen demee Dakar ngeen mun fa nekk, affaire yooyu noonu, ban message ngay lancer gars yi foofu?
Ah, gars yi de maa leen di lancer benn message daal, ñu jàppale ñu daal ci bëre bi, ndax ñun daal lamb daal mooy suñu métier daal. Waaw, ñu jàppale ñu daal, suñu mënee jàppale daal, ñu jàppale ñu.
Jàppale bi comme par exemple comme nan?
Maanaam suñu ñëwee fu ñu mën a toog pour entraîner. Ndax lamb moom, entraîner sport la.
Sport la, waaw.
Waaw, lamb moom sport la. Soo entraîner wul yow doo li nga bëgg doo ko mën a def. Waaw.
Mais fii mbër yu bari su ma leen laajee dañ ma wax ne dañuy nawet, nawet bi moo ñuy téye. Te yaakaar naa ne mbër bu nawet bi jotee dafa war a dem uti doole comme gars yi. Parce que boo nekkee di nawet ba nawet bi wàcc nga soog a commencé entraîner, gars yi dañ lay raw lu bëri. Yaakaar naa gars yi loolu lañ leen ëppalee compétition.
Waaw, loolu la am na. Waaw, waaye nag dëkk bi nag mooy problème bi nag.
Waaw, gars yi moom man gëm naa ne mënuñ leen parce que ay champion ngeen. Waaye nag côté boobu gars yi dañ leen ëppale compétition. Surtout suñ gox bii nii nii. Fii gars yi dañ leen ëppale compétition. Waaw. Léegi lan ngay wax ci lamb yi nga xamante ne day guddee?
Ah, lamb yi guddee moom dëgg dëgg arrangé ñu moom, dëgg dëgg. Ñun moom suñu mënoon lamb 6 heures mu commencé.
Waaw.
Ren nii seetaan naa benn lamb fii nii, Bassar. Parce que bu ñuy wax 4 heures. Boobu man mii maa ngi Ba dugg ci biir.
Boobu ngem nga ba dugg si biir.
Waaw.
Kon 5 heures maa ngi avant timis mu tas.
Tas na bu yàgg.
Ah, kon léegi ñu ngi lancé message fii nii ci suñu zone bi nga xamante ne ñun moom lañu am, mooy zone Diossong, zone Sokone. Gars yi gën a góorgóorlu ci loolu parce que gars yi ñu ngi koy jooytu fu ne. Lamb yi day guddee ba nga xamante ne tey jii nii, bu lamb bi tasee, nit ñi buñ ñibbee duñ mun a xëy dem liggéey. Te loolu daa am lu bëri loo xamante ne mu ngi koy empêcher. Te lamb war na mun a tas, nit ñi dem ñibbi.
Waaw.
Te bër du set.
Mooy yoon sax.
Parce que boo seetloo ren, lamb Foundiougne, man bi ma fay jógee, bi ma yegg si suñu kër 6 heures du matin, te nga war a xëy liggéey, xam nga loolu métti na.
Métti na trop. Loolu neexul sax.
Te tamit, ba tey rek ci biir lamb, parce que ancien gloire yi am na loo xamante ne ñu ngi koy jooytu si mbër yi nga xamante ne mbër yu ndaw yi la, di ko jaarale ci ñun. Mbër warul ngemb ba pare du sol kilo. Ancien gloire yi moom ñu ngi jooytu loolu.
Nee nañ mbër boo ngemboo ba pare, da nga war a def affaire cosaan, mais affaire cosaan bi daa mel ni mu ngi bugg a réer seen loxo.
Ah waaw.
Culotte yi ak maillot yi daal, gaa yaa ngi koy jooytu.
Ah, loolu moom, Pape, loolu moom du problème. Su nekkee loolu la gars yi bëgg moom.
Parce que Man dama seetlu, bu lamb jotee, photo yi may photo noonu di envoyé gars yi, ku ma photo mu sol culotte, gars yi dañ la naan yàlla na daanu, kii du mbër.
loolu moom du problème.
Nee na daal ngeen bàyyi culotte yi, ngeen di sumeeku, def comme gars yi liñ doon def daal, aaral affaire yi ba mu aareew, nga xamante ne lamb ji cosaan bi day dellu si. Loolu gars yi ñu ngi koy jooy, surtout yéen mbër yi nga xamante ne yéen a fi ne, ngeen jéem a kii loolu noonu.
Ndax gars yi moom ni ñu ko bëggee rek noonu lañ koy defee, incha Allah.
Parce que boo seetloo mbër yu njëkk yi, seen ngemb yi moom, macha Allah, daf doon rafet.
Waaw, loolu de am.
Mais par rapport ak léegi, gars yi, mbër day dugg si sax doo xam ne ndax kii mbër la wala du mbër.
Loolu moom am na moom dëgg.
Waaw, culotte yi daal ak maillot yi moom, gars yi ñu ngi koy jooytu.
Waaw, loolu du problème na de, incha Allah.
Gars yi ñu ngi koy jooytu de.
Loolu du problème.
Léegi te tamit côté arbitre yi, côté arbitre yi foofu tamit, ne foofu noonu, tey jii nii, boo déposé recours, ñaata ngay fay fii?
Recours bi? 3000.
3000 ngay fay.
Waaw.
Léegi boo fayee 3000, bu ñu àttee, bu fekkee yow yaa daane, 3000 bi dañ la koy delloo wala ñoom dañ koy récupérer?
Non, am na foog naa daal 2000 daal, 2000 foog naa yaa ko moom de. Waaw.
Mais loolu du yoon.
Ñu jël foog naa 1000 francs.
Normalement tey mbër bu defee recours, bu fekkente ne moom moo am victoire, dañ ko war a delloo xaalis bi.
Ah.
Ci yoon dañ ko war a delloo xaalis bi. Loolu tamit ñu ngi ciy lancé message ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkal CNG, surtout Mbade. Mbade, yow laay waxal, yow laa ñëwee tudd sa tur. Loolu bàyyi leen ci xel, ngeen jàppale mbër yi, parce que affaire bi métti na trop. Mbër yi dañ leen war a jàppale, parce que bëre neexul.
Non, non, dafa métti moom de.
Bëre neexul.
Wallaay.
Est-ce que Ngor mun nga ñu wax ñaata drapeau nga am ren?
Ren?
Waaw.
Non, ren nag man li ma bëree bariwul nag, parce que benn, foog naa daal ñetti lamb laa bëree.
Ñetti lamb nga bëree ren?
Waaw.
Saison bi yëpp?
Waaw, ñetti lamb daal laa bëree. Waaw, ma jël benn bi.
Nga jël benn bi, ñàkk ñaari.
Waaw, ñaari mu daanu.
Final wala?
Non.
Demi-finale.
Benn bi demi-finale.
Ñaari yëpp demi-finale nga daanu.
Non, benn bi, waaw, benn bi demi-finale laa daanu, benn bi premier tirage laa daanu fii Karang.
Waaw, lamb boobu ñëwoon naa, mooy lambu Karang.
Waaw, Géant moo ma daanu sax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais est-ce que ba pare nga bëre li des ci saison bi?
Bu baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla moom.
Yaa ngi koy préparé?
Waaw, maa ngi koy préparé.
Ah, lamb yi bari na fii de.
Trop. Bari na trop moom.
Xaalis bi bari na, nag yi bari na. Waaw, te yaakaar naa ne gars yi ñu ngi leen di xaar ci loolu noonu. En tout cas mbër yi ma gisee yëpp, ku ci nekk nee na ma moom après Korité moom nañ xam ne du yomb.
Waaw, loolu moom am na moom, dëgg dëgg. Du mën a yomb moom.
Nee nañ après Korité du yomb de.
Du yomb moom, dëgg dëgg. Waaw.
Léegi Ngor, nan ngay dundee ak ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal fii nii, booy waajal lamb ji, wala boo demee ba ñëw, boo amee, boo dëkkandoo ak say supporters? Léegi loolu noonu noo koy dundee fii ci biir Ndiongor?
Ah, dëgg dëgg moom, gars yi moom. Am dëgg, suma gars yi moom, man awma seen fay, dëgg dëgg. Ndax dëgg dëgg am na ñoo xam ne dañ may jàppale dëgg sax. Dëkk bi moom. Non, dañ ma bëgg te Yàlla tax nag.
Gars yi ñu ngi lay jàppale bu baax a baax, booy waaj ak boo demee ba ñàkk ba ñëw sax dañ lay encouragé.
Su ma ñàkkee moom, su ma demee lamb daanu, gars yi dañ may wax ne ah, góorgóorlu. Waaw, lamb moom ñoo ànd, daan ak daanu la.
Parce que Njongoon nag, ku ko wax, ku wax Njongoon nga xam ne Njongoon dëkk champion la. Ay champion yu bëri ñoo fi dëkk. Ku ci mel ni sama papa Amadou Moni, kooku ñu ngi koy nuyu au passage. Kenn mënul wax làmb, waxuma Njongoon rek, zone Ñoom Baatu, kenn mënul wax làmb te doo ko tudd.
Dëgg dëgg, jàmbaar la nag.
Dafa mel ni kooku am na lu mu def ci yéen.
Trop. Waaw, moom dëgg am, man sax. Pape, boo waaye man damay profité ci loolu sax, ma gërëm ko. Ndax Amadou moom dëgg man amoo payam. Gis naa lu ma def quoi.
Ni mu leen jàppale.
Waaw, daf ma jàppale si te Yàlla tax. Daf ma bëgg nag ci xolam.
Dëgg la.
Dëgg dëgg, moom suma gars yi ndax suma
Parce que daan naa dégg mu naan moom bi mu nekkee ci affaire yi, chaque suba moom moo leen doon yee pour ngeen dem entraînement.
Waaw, loolu moo am na moom.
Di leen di teg lu métti.
Métti métti sax. Man mi nga xam ne laa ilaa, am na time boo xam ne Pape, moom fii métti woon na entraînement trop. Billaay wallaay.
Parce que moom ku ko xam, xam nga ne liggéey na Am na lu mu liggéey fii ci wàllu làmb.
fi. Dafa nangu entraînement nag.
Waaw.
Wallaay.
Léegi ñu dem ba gisatuñ ko moom, vraiment ñu ngi koy nuyu au passage ci loolu. Xam naa ne dinañ def le tout pour jéem ko gis.
Incha Allah.
Waaw, parce que gars yi soxla nañ ko nag, gars yi soxla nañ waxtaanam dëgg dëgg dëgg. Ngor, ban làmb nga mos a waaj rek? Nga waaj làmb ji ba xalaat ne làmb ji dama koy jël, nga dem ñàkk ko?
Lamb boobu.
Ban lamb nga fàttaliku boo xam ne da nga am confiance ne lamb bi dama koy jël, nga dem ñàkk lamb boobu?
Man foog naa lambu Ndorong. Ndorong séeréer. Boobu moom waajal naa ko trop nag. Dëgg dëgg.
Nga dem ñàkk lamb.
Ma dem ñàkk ko.
Am na yoo xam ne tamit waajoo ko.
Man nag boobu moom, dañ ma génne ci quoi, maanaam ci lii quoi. Attaque sax lañ ma génne woon.
Dañ la génne woon par point.
Waaw, man ak kii Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Waaw.
Ok. Tamit Ngor, ndax mos nga tëdd rek, nga gént làmb rek, après làmb boobu nga xëy nga dem jël ko?
Waaw.
Mos nga gént làmb boo xam ne dangaa gént ne làmb ji su ma demee ma jël ko, nga dem jël ko?
Waaw, loolu moom am na moom, mos na am.
Bari na.
Waaw, Ndangaan Sokone sax. Waaw.
Ah, loolu de am na ñoo xamante ne moom nee nañ dañ koy gis, dañuy xëy rek gis làmb ji rek dem. Làmb ji, am na làmb yoo xamante ne tamit duñ ko préparé, dañuy dem, Yàlla def ñu jël ko.
Waaw, loolu am.
Loolu mos na la dal?
Waaw, bu baax sax. Bari na sax, loolu bari na, bari na sax, Pape. Waaw, léeg-léeg lamb moom doo ko waaj sax nga dem jël ko. Waaw, léeg-léeg nga waaj ko dem daanu.
Parce que ku mel ni Fada mos na ma wax lu loolu. Mos na ma wax ne 10 nag yi mu jëloon Ndangaan Sokone, lamb boobu waaju ko.
Waaju ko moom.
Loolu moom mos na ma ko wax.
Boobu sax su ma fàttalikoo sax mën naa wax ne lamb boobu man maa tax sax mu dem bëre ji. Waaw, ndax keroog saakam bi sax maa jël aj ko si kaw saret bi.
Parce que man jour boobu daa mel ni maak moom déggante nañ, mu ne ma du dem ci lamb ja. Par la suite ci ëllëg sama dégg ne moom moo jël 10 nag yi, affaire bi jaaxal ma.
Loolu moo am de, wallaay.
Mu ne ma lamb ba waaju ko. Loolu la ma waxoon ne.
Waaw, loolu moo am sax.
Léegi lan ngay wax Fada?
Fada, xanaa di ko nuyu rek.
Fada tey ci ngoon nee naa ko damay dem Njongon, dama war a dem foofu def benn interview ci ngoon. Mu ne ma boo demee fexeel Ngor làkk séeréer parce que déggul olof. Ma ne ko pourtant yow Ngor moo la tane.
Non, man moom dégguma olof moom.
Xam naa ne day tooñ nag.
Dégguma olof sax, dañuy jéem rek. Ndax Fada moom kooku moom suma gaay la nag. Waaw.
Loolu moom man xam naa si dara.
Suma doom ndey la nag, dëgg dëgg moom suma waay la. Boo ñu gisee nag dangay foog ne nekkul suma mag sax. Ndax ni ma ko yabee. Dëgg dëgg, dañ doon bëree di def lu ne si kër gi. Maanaam mu ne ak ne xaw jàppante.
Noonu la.
Waaw, dëgg dëgg. Moom dëgg rek moom man awma fayam nag, xanaa di ko ñaanal rek.
Fi mu nekk.
Waaw, fu mu nekk Yàlla may ko mu jàmm.
Amiin.
May ko ñëpp daal ñu fa nekk.
Amiin, amiin.
Waaw.
Amiin. Parce que xam naa ne interview bi nag moom moo ko gën a yàkkamti sax, parce que mu ngi koy xaar.
Maa ngi profité nag suma doom ndey. Waaw, Tafa Moustapha Diouf.
Moustapha Diouf, waaw.
Suma gaay la nag, dëgg dëgg.
Waaw.
Naka suñu tudd daal ak kii Mahamad bu Bambougar.
Mahamad bu Bambougar.
Waaw, ak Jibi bu Daga Jeeri, kooku suma gaay la. Di ko profité rek. Ñooñu moom ay
Waaw, léegi mun nga nuyu gaay yëpp, ñu tëj affaire yi. Mun nga nuyu ñi nga war a nuyu yëpp, sant ñi nga war a sant, affaire yooyu noonu, waa dëkk beeg ñi nga xamante ne say gaay lañ te nekkuñ fi, affaire yooyu. Waaw.
Waaw, kii maa ngi nuyu suma gaay yëpp. Waaw, di leen di gërëm. Di leen di wax ne lamb daal nañ ma jàppale daal ci Yàlla tax daal, incha Allah. Waaw, Ngor daal saa dama bëgg daal Cheikh Ibra Fall bi daal mu nekkaat daal, mu gën a nekk.
Carrière bi daal jeexagul.
Jeexagul daal. Waaw. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ñoom ñëpp daal. Waaw.
Waaw, kon sama gars yi, fii lañ xuus si woon tey Njongon, seet si champion bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy wax Cheikh Ibra Fall, ñu gën ko xam si Ngor.
Waaw, même ma profité bi, am na ku des sax. Mënuma ñàkk a tudd. Suma doom ndey la nag, kooku mooy ku ñuy wax Gorgui Sarr, Saasaay.
Saasaay, waaw. Moom aussi.
Kooku suma waay la, suma gaay la, suma doom.
Xam naa ne dinañ jël contact am pour am journée ak moom.
Incha Allah.
Waaw.
Kooku moom ku baax la nag, suma gaay la.
Gorgui Sarr, waaw.
Yàlla xam na loolu sax. Waaw. Nuyu gaay yëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, ku lim juum. Jaajëf.
Waaw, aca sama gars yi, mu ngi noonu, kii moo nekkoon Cheikh Ibra Fall. Moom lañ seet si woon tey ci biir weeru koor bi rek, jéem a waxtaan ak moom, mu wax ñu carrière am ci làmb ak li nga xamante ne moom loolu la def ci làmb ak fi nga xamante ne moom la jaar ak ñim bokkal génération. Ñooñu daal, wax dëgg fa Yàlla, wax na ko fi. Lancé na message tamit gars yi nga xamante ne ay grand lañu, ñoom ñoo ko war a jàppale, nañ ko jàppale te Yàlla tax, ñu xam ne carrière bi jeexagul. Cheikh Ibra Fall bi nekkoon moom lañ bëgg a gisaat. Waaw, message boobu daal la lancé, nuyu waa Njongon, sant leen. Man aussi damay profité di sant waa Njongon yëpp, di leen nuyu au passage. Waaw, parce que vraiment awma fi sens interdit aussi fii ci dëkk bi. Awma fi sens interdit. Fépp fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay waxal, te mosuma fi am benn problème aussi. Waaw, di profité nag di ziar sama gars yi yëpp ñi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi ci commentaire yi. Waaw, ñoom Gora Ndiaye, Aliou Diagne, Aliou Diagne bu Diofior, moom aussi chaque jour mu ngi ci Seeku Thiaré, ñoom président Laye Mbodj, gars yooyu yëpp, mafia bi yëpp, waa Sarr TV yëpp. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom Ouskana, ñoom aussi ñu ngi ci commentaire yi. Chaque jour maa ngi gis seen i commentaire, gars yi ñu ngi ci commentaire yi bu baax a baax a baax. Waaw, ñuy profité nag di wax gars yi abonné leen Sarr TV, parce que affaire bi fii lay xewee. Champion yi nekk ñoom baar yëpp dinañ leen def ku ci nekk ñu wax xataan ak yow, mu jox ñu xalaatam ak li nga xamante ne carrière boobu la def ci làmb. Kon gars yi, na ñëpp abonné ci Sarr TV, ñu xamante ne champion yëpp ñu ngi foofu noonu te dinañ seetaan lépp bu soobee Yàlla. Suba aussi am na beneen surprise bu war a am bu soobee Yàlla suba ci heure bi encore. Nañ xaaraat loolu noonu, parce que am na yeneen champion yoo xamante ne ñu ngi fi, war nañ dem seeti leen. Waaw, émission bi nag ñu ngi ko doon defee fii nii ci Njongoon. Waaw, di ci profité nag di ci gërëm ki nga xamante ne mooy suñu mag Ndey. Macha Allah, li ngeen gis nii ci taabal bi grâce à moom. Ñu yegg seen mu defal ñu teraanga, xam nga, tegal ñu yëpp, dara manqué wul fii. Vraiment kontaan nañ ci trop trop, di ko ziar, di ko ñaanal moom tamit Yàlla may ko gudd fan ak wër. Li nga xamante ne moom la nekk di yëngatu nii, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, defal ko waa kër gi yëpp. Waaw, parce que vraiment waa kër gi tamit jar nañoo sant, parce que ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Waaw, boo fi ñëwee doo xamee kii mooy sa lii, kii mooy sa laa. Vraiment loolu aussi dinaa leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di leen ziar, rawatina borom kër gi nag maa xamal moom vraiment borom baax la. Waaw, ak ñaan mi nga xamante ne lii yëpp grâce à moom. Waaw, moom aussi ñu ngi koy nuyu au passage. Waaw, parce que bu ñu ñemee ñëw fii nii tey ba def lii nii yëpp grâce à moom. Waaw, parce que tey jii nii jabar bu demee ba sañ a def yenn yi, xëy na jëkkëram moo ko ko may. Kon loolu dañ ko ciy sant, di ko ci gërëm. Sama gars yi, kon xoolal ba beneen yoon, beneen numéro incha Allah.